Ji Assane, nuyu naa la. Mbokki téléspectateurs yi ak lecteurs yi L'Observateur, dal leen ak jàmm. Seen yéenekaay L'Observateur nag tey mu ngi xëyee coowal bi dox diggante magistrat yi ak avocat bi di maître Mame Adama Gueye. Kon mu mel ni coow li mu ngi gën a law ba tax na mbootaay bi ëmb magistrat yi wala bokk atekat yi yemul ci jokkalante ay kaddu ak maître Mame Adama Gueye, waaye dem nañu fa mbaxane doone benn. Plainte boobu ñu déposé tax na waa section de recherche woolu woon maître Mame Adama Gueye ngir rek ñu déglu ko, waaye dafa mel ni jamono ji ñu toll nii kooke nekkul ci dëkk bi, ba tax na wuyu jiwul dem ba section de recherche. Kon nag L'Observateur mi ngi joxe lépp li détail yu mbir moomee. Leneen li L'Observateur xëyee itam tey muy mbiru aéroport Blaise Diagne bi ñuy tabax fële ca Diass. Ci ay fan yu néew Macky Sall danxaafoon na fi waa Saoudi Bin Laden ñi yor mbiru liggéey yooyu, waaye jamono ñu toll nii dafa mel ni ñooñu dogu nañ rek ngir jeexal liggéey bi, joxe aéroport bi si njeexital atub 2016. Kon nag gannaaw bi leen Macky Sall danxaafoo, waa groupe Bin Laden dinañu ñongal liggéey bi ba mën a joxe aéroport boobu ci 2016 bi. L'Observateur xëyee na itam mbiru condoléance u gouvernement bu Sénégal. Kon jamono ñu toll nii nguuru Sénégal mi ngi jaale famille ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ñàkk seen bakkan fële ca Muna. Nguur gi nag boole ci joxe 2 million ci famille bu ñu dem, waaye dafa mel ni xaalis bi mi ngi jur ay jiixi jaaxa ci yenn famille yi. Lu mel ni fële ca Gueule Tapée démb ba fa nguur gi demee joxe na fa 2 millions, waaye 2 millions yooyee indi na fa xëccoo diggante famille boobule. L'Observateur dikkee tam benn xibaar boo xamante ni kenn ku ñuy duppee Boubacar Ndong mu ngi faatu woon fële ca gendarmerie bu Hann. Bi mu faatoo nag, gendarmerie ñu ngi jàpp ni waa ñu ngi xamle ni waa ji dafa xaru ba ñu suul ko démb fële ca cimetière Pikine ya, waaye ay mbokki ndem si yàlla gi ñoom nanguwuñu ni benn yoon ni seen doom jooje dafa xaru. Kon jàpp nañ ni xëy na gendarmerie la ñoo ko faat, ba tax na ñoom dinañu sulli néew bi ngir mën a def lu ñuy woowe contre autopsie ak ay médecin wu marocain. Bu ñu noppee ci loolu ak ndimbalu waa Forum Civil, ñoom ñu ngi xamle ni dinañu topp état wu Sénégal ci yoon ngir mbiru faatu seen doom jooju leer ne midi. Alaaji Asan, loolee moo nekkoon ci xët bu njëkk yéenekaayu L'Observateur bi, waaye yeneeni xibaar yu werte woon ñu ngi ci biir yu ngeen mën a liir. Laata loole ci sama kaddu, L'Observateur mi ngi leen di ñaanal arjumay mubarak.